Merci beaucoup Daouda Djigal, jaajëfal la bu baax, jaajëfal également mbokk internet yëpp yi ñuy seetaan: Ndeye Touré, Lamine Mawa Diédhiou, Soda Mariam Sey, Siré Danso, Kara Gueye 313, Sakoura Badiane, Marie Madeleine Diédhiou, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ndeye Touré, ñu daal di ñëw ci ponk bu mujj bi Daouda, laata ñu lay libéré, ci mbirum ki nga xam te moo di Alima, ñu gën koo xam ci Alima Sipo. Moom mi lee ginnaaw bi ñu ko tegee woon loxo nag, daal dinañ ko déglu au fond ci mbir yi nga xam te ne moom lañ koy daal di toppee, waaye mel ne am na ñeneen ñoo xamante ne également daal dina leen si tudd, lépp jëm ci mbirum suppositoire yooyu nga xamante ne moom la doon jaay te ñu jàpp ne yelloowul ak la yoon santaane, surtout ci côté wér gu yaramu ña nga xamante ne ñoo koy daal di utiliser.
Jërëjëf Ahmed, par rapport li nga xam ne moom nga ca wax, ki nga xam ne moo di soxna si ñaan Alima ne da doon jaay ay produits yoo xam ne day tax ay soxna seeni cër di xaw a changer yi forme wala defar seeni forme, teg nañ ko loxo ginnaaw gi nga xam ne jàpp nañ ne moom moomee daal li mu doon jaay dafa am ay jafe-jafe si day am ñu muy amal jafe-jafe si wàllum santé. Nag lañ ca wax moo di ki nga xam ne daal moo di Alima Fall, Pape Gueye, Seynabou Gassama, Bintou Diouf, Moussou Gassama, Mati Mbaye, Amina Sow et Aoussa Ndiaye, ñoom ñëpp nag fi ñu toll nii dañ leen placé sous mandat de dépôt. La ma la mën a wax mooy fi ñu toll nii nag procureur de la République bi, rawatina ki nga xam ne moo di Saliou Dicko. Procédure bi nga xam ne moom la utiliser mooy fi ñu toll nii procédure de flagrance lañ leen, maanaam fi ñu toll nii jàppal ne ñoom ñooñee suba lañ leen war a juger. Suba si boppam lañ leen di juger vendredi. Liñ leen di toppee nag moo di ay infraction yi nga xam ne nag jàppal ne moo di dans maanaam infraction de mise en danger de la personne d'autrui, exercice illégal de la profession de pharmacien, usurpation de fonction, publicité illégale, maanaam illégale des produits pharmaceutiques. Jàppal ne Alima moom ak ñu jàpp ñëpp suba lañ leen nar a daan, lañ leen nar a àtte, pas daan. Àtte boobu nag jàppal ne am na ay charges yi tax Saliou Dicko moom moomee la teg seen kaw. Moo di jàpp ne dañuy def usurpation métier ba ñu def du ñoom ñoo ko war a def, amuñu ca diplôme wala amuñu ca benn lijaasa pour ñu def ko ca. Beneen bi mooy dañu doon andil jafe-jafe nit si wàllu wérgu yaramam. Beneen mooy liggéeyu pharmacie bi nga xam ne moom lañ doon def jaar yoon. Beneen mooy di publicité des produits yoo xam ne amuñu droit publicité ko, lu jaar lu illégal.
Ñoom def leur promotion.
Waa def seen promotion. Ndax xam nañ ne réew mi bu nekk mbirum pharmaceutique, boo amee sa benn produit ba war koo jaay, war nga ko mën a dem déclarer ñu xool ko. Bu nekkee wàllum pharmacie la, lu jëm si garab, am na ñetti béréb yoo xam ne si réew mi di Sénégal foofu nga war a dem, ñoom ñu xool sa produit fan nga ko war a mën a dem déclarer balaa ñu lay jox autorisation nga jaay ko. Beneen bi mooy publicité illégale bi nga xam ne moom la ñuy def te waruñu ko ci mën a def, rawatina ay personnes yoo xam ne ñoo ci am wàllum jafe-jafe. Ñoom nag déglu nañ leen, am na ci ñu bari ñoo xam ne fi ñu toll nii kii di Alima nee na moo ngi ko jàngee Côte d'Ivoire, laaj nañ ko lijaasam mu ne amu ca. Ñoom it nag ñëw nañ ci yeneen produit yoo xam ne moo di produit bi nga xam ne moom la ñu tuddee infidèle. Am na ca waay joo xam ne moom lañ ca benn nit koo xam ne moom lañ ca tudd ne Kër Massar la nekk. Jàppal nag fi ñu toll nii nag ñoom ñii ñëpp seeni mbir daal suba lañ ko fas yéene lijjanti, rawatina produit yi nga xam ne moom la ñu fekk ci ñoom. Ndaxte dafa am benn ki nga xam ne moo di Alima nee na ka ko jàngal mbir ba soxna soosu moo ngi tudd Miss Dior. Ki nga xam ne moo di Pape Seydou Gassama, Bintou Diouf ak ki nga xam ne moo di Moussa Gassama ak ki nga xam ne moo di Amina Sow, ñoom nag ñu bëri yëkkati nañ ay kàddu, nee na li nga xam ne moom la Alima doon jaay, ñi nga xam ne moo den ay employé, ñoom nag dañoo jàpp ne ñoom liggéey la woon comme liggéey, mais jàpp ñu ne woon am na ay jafe-jafe yu mu mën a andil si wàllum wér-gu-yaram. Ñi Alima doon liggéeyal wala ñi nga xam ne ñoom ñooñee ñoo ko doon liggéeyal, 80 000 francs la leen doon fay.
Par mois.
Par mois. Jàppal nag les pharmaciens ñi yor wàllum pharmacie ak yooyu, bi ñu xoolee mbir mi saytu saytuwaat, jàppal ne ñoom ñooñee daal ñoo déposé woon seeni plainte boobu li nga xam ne mooy mbir bi yegg si na fi ñu toll nii. Léegi nag liñ la ci mën a wax daal mooy ñoom ñooñee daal, ki nga xam ne moo di Alima moom nag assumé na, nangu na ne loolu yëpp moo ko doon def, waaye moom la mu ca wax moo di mësul am retourné am na yaramu ku mu yàq wala koo xam ne am na si jafe-jafe, koo xam ne am na si jafe-jafe si li nga xam ne moo di wàllum santeem.
Moom loolu daal yëkkati na ko si ay kàddu, waaye jàppal ne suba lañ leen fas yéene àtte. Beneen bi mooy dégg naa si kaw benn soxna si ñaan Mame Ndiaye Savon lañ ko gën a xam. Ñu bëri ne dañ koo convoqué si wàllum diw bi. Non, fi ñu toll nii digganteem ak ki nga xam ne moo di maanaam benn soit bon soi-disant waa tiktoker, xaw ma engagé lu moom kooku loolu lañ ko woowee.
Di engagé tiktoker.
Léegi Amet, lii lan nga si jàpp mooy fi ñu toll nii kon da nga jàpp ne Sénégal ñoo ngi nekk si en danger la ñu ne ndaxte.
Te ndaw sile, selon li nga xam te ne liir naa ko tey ci journal bi, mu ngi naan am na ay produits yoo xam te ne moo ko doon utiliser, kër sëñ ba la ko doon jëndee, nga xam te ne façon garab gu ne lañ fay jaay.
Fa laa jëm, foofu yëpp laa jëm, fa laa jëm. Xam nga loo si jàpp mooy 12 ans yi fi Macky Sall def, buñ njëriñ la ñu amal. Bu ñu demee tey ba police ak gendarmerie nekk fi, ñi nga xam ne aussi ñoo war a jaay ay produits pharmacie nekk fi, ñi nga xam ne tey dañoo am seen syndicat ak seen collectif nekk fi pendant 4 ans ou 5 ans, ay nit mën a toog ci réew mi di def lu illégal.
Ci place publique franchement.
Fa laa jëm Amet, di ko jàllale ci télé, ñu leen di invité ci ay télé, ñuy def publicité loo xam ne tey amuñu droit def ko. La ñuy jaay amuñu ca, xamuñu ci, maanaam xamuñu ban mélange moo ci am, xamuñu yenn produit chimique moo ci am. Di jaay produit yoo xam ne jàppal ne nit ki ko war a jaay dafa war a am ministère bi yor wàllum commerce nekk ci réew mi. Ça pose problème. Amet na xam nga lii lu tax mënumaa jommal lii, bu nekkee ne Ndella Madior Diouf mën na am pouponnière ci réew mi, kenn jox ko ko kayit, ñi yor wàllum petite enfance mosuñu ko lijjanti, il a fallu ko musiba am ñu door ko mën a yëkkati, mooy comme bu mu la bett. Maanaam da ngaa nekkoon encore une fois ci réew moo xam ne dañ ne la am nga président rek moom ak gangam, mais li fi xew ci kaw ba suuf c'est du n'importe quoi. Tey man li may wax mooy dama koy tàmbali ci soxna siñ naan Alima, du moom rek. Maanaam fu ñu tegee loxo ki nga xam ne moo di Alima, képp koo xam ne da doon jaay mbir moomee, amul ma def vidéo, amul deful vidéo, ñoom ñëpp la ñu war a convoquer. Ça ne veut pas dire que convoquer tëj leen, mais ñu xamal leen ne rappeler leen à l'ordre ne leen li ngeen di def baaxul, ñaar amoo leen droit def ko, ñett keneen kuñ ca jàppatee jàppal ne yoon war na mën a dal sa kaw. De même que ñi nga xam ne ñooy jaay xeesal di jàmb fi ñu toll nii, mooy soxna si ñuy wax savon nii ak keneen ak keneen ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko doon def, kuñ ca mënti xew ñoom ñëpp dañ leen war a mën a dem convoquer fu ñu mënti ne, ñoom ñëpp ñu andi leen. Andi bi encore une fois moo di boo déggee ñu ne tëj nañ kii, jàpp nañ ko, arrêté na, di nga dégg ci réew mi ñu ne la pourtant soxna si di maam Alima daana jël plus de 10 personnes ñuy liggéey, ñu ne la yàq nañ emploi, mais 10 personnes yu ñàkkum liggéey ak santé wu 18 millions des Sénégalais ba noo ci gën a nekk maanaam priorité. Suba ngay gis soxna si ñuy xaw ma nan savon moom la ñuy woo ne ko kaa ñu lijjanti seen mbir si réew moom ngay dégg pourtant moom kat da doon tijji, da doon def li nga xam ne da doon créer emploi, créer emploi si loo xam ne c'est du n'importe quoi. Léegi nag lu muy wane mooy suñuy ñiy yor wàllum jënd ak jaay si réew mi war koo saytu, ñi nga xam ne tey ñoo war a nekk si wàllum pharmacie, ñoo war a jox autorisation nit ki pour mu war a mën a def li nga xam ne moo di liggéey. Encore une fois fan la ñu nekkoon? Il a fallu que ay tiktokeur wala kenn koo xam ne moo di benn médecin xaw ma nan jug.
Kooku c'est un peut-être moo changé na tur bi, mais y en a plusieurs personnes qui disent que gendarme la.
Mais tey mais bon, man tey fi may wax mooy pourquoi encore une fois ñu xaar ba benn nit jug ñaxtu ko pour ñëpp xam ko.
On sait jamais daal en tout cas, mais.
Loolu lu mu lay wan mooy est-ce que ci état la ñu nekkoon? Pourtant li fi nekk di xew ñoom xam nañ ko. Beneen bi mooy ñun télé yi ñu am ci part de responsabilité, mooy ñaata nit ci réew mii di Sénégal lañ fi tegal télé posé ko question muy def promotion wu diw, promotion maanaam sipo, dem ci ay télé yoo xam ne lañ la ñuy waxtaane mooy kan moo gën a baax forme, kan moo gën a jekk. Mooy ñun am nañ ci part de responsabilité. L'état du Sénégal moom état amu fi woon moom, bon ñu baal ñooñu moom li Yàlla xam doy na. Bu ñu mënee jël ay xale di ko jaay ci réew mi, gas xale suul ko suba ay diw yéen ñun yii, maanaam ñun yii war ñun xam nga lan la, maanaam ñun ñoo waroon ñëpp jël askan wi jëlandoo porté ndoo même combat.
Ñun ñoo waroon jël suñu responsabilité, jug manifester ko, wax ko, jug, parce que li fi nekkoon moom nekkul woon état. Foofu moom lu waaye neex defoon la. Et ces mêmes personnes ñoo mën a tijji boutique teg ko ci mbedd bi. Ki nga xam ne tey moo di service d'hygiène dugg ci boutique bi, xam ne yow kii daan ko, waaye kii di jaay diw kenn xamul nan la ko defee, kooku daawuñu ko wax dara. Loolu nag dafa jooy liñ naan enough enough, dafa doy. Tey kër sëriñ bi bu ma kenn wax ne xamuñu ko, tey nguur gi jug wala ñiy jug jàpp Alima mii, waruñu fee ba kër sëriñ bi.
Mais ñaata homme de tenue ñooy jaar foofu di jàll? Waxuma mais jaar ci avenue ba di leen gis.
Ma ne la laa la wax, dégg nga. Dégg nga, dama ne la boo maanaam am ñëpp xam nañ ne, mais nag bu mu la bett encore kër sëriñ bi, parce que Macky Sall libéré woon na fi waaye joo xam ne ay médicaments lañ ko fi jàppee woon, mu may ko grâce.
Wuri Diallo.
Kooku pour wax la ne mu ñun bu ñuy ñaxtu Macky bu ko wax li fi nekkoon moom lu fi bëri moom moo ko dagana. Léegi tey Alima mii foo ko tegee loxo bu ñëw ba nga war ko àtte, 100 Alima am na bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey, ku ca mënti ne ñoom ñëpp nañ leen convoqué. Képp kuy jaay diw xeesal doo xam ne doo dermatologue, xamoo po, xamoo diw, xamoo nuñ koy defee, amoo ci expérience, amoo ci xam-xam, amoo ci ay diplôme, ñi fi nekk ci réew mi joxuñu la kayit bi wane ne war nga mën a jaay, ñoom ñëpp lañu war a mën a wooyu ji. Beneen bi mooy kër sëriñ bi waru fee def semaine. Amul sëriñ ma Sàmb, amul sëriñ ma Demba. Kër sëriñ ba la fa nekk di xew mooy jaayum dorog la, mooy yàqum biir la, mooy rey ay sénégalais la, traficu médicament la ñuy def.
Waaw.
Boo ko fi bawee rek ma jàpp ne daa am ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Boo ca weesoo da ngay ñëw ci garabu yi. Fi ñaata nit ay personnes la ñuy gis ñuy xooj seeni sunguf, xooj seeni garab di ko jaarale ci télé yi. Et ce qui est pire, ci télé yi la ñuy dem, maanaam ñu commercialiser ko. Fii du benn yoon du ñaari yoon lañ fi fekk benn góor xelam moo dal fa muy see yëpp adéquat wul, ñu ne ko yow mais da nga am faiblesse sexuelle, nga dem ñu lay jox ngay naan. Mënoo fay jëlee lii ba fa lee. Amet dañoo yor réew mi ñuy defar, du Alima rek. Mënuma d'accord suba képp kuy jaay diw bu baaxul ci réew mi da nga ko war a dindi. Ñi ñuy invité ci télé ñu nekk ay garabu garabu ñenn ñi nga xam ne, mais ñaata nit a fi dee? Ñaata nit ñoo fi dee parce que seeni produits yooyu la ñuy jaay.
Te yooyu yëpp bala ñu kaa feeñal ñu jàpp ci kenn ku nekk nag soog yi jóg naan diw lii daloon na ko, sama diw lii daloon na ko et tout.
Da ngay am ji ci réew mi paama sëriñ boo xam ne dafa amee jabet ba yàqu, nee na moom day faj jabet.
Wala ku siti ba yàqu.
Buñ ca yem. Ñii nekk ci réew mi amet am na lu ñuy jaay benn produit, xaw ma lèvre à rose, xaw ma lan, te weesu nañ lèvre léegi ñoo ngi koy def feneen. Ñu góor ñu ñàkk fayda, ñu baal ma ci wax ñi, ñooñu ñoo ngi koy def seeni lii. Loolu moo ngi ci réew mi aussi. Maanaam pour ma wax la ne santé mooy li gën a am solo ci réew, waaye réew mi jàppal ne santé lañ fi gën a ñàkkal fayda. Koñ bi boo demee ci boutique bu Masamba yi, am na koñ bi maire yu ko xam, seen bopp bi metti rek ñu ne la demal, boo demee nanka nga ko jëme, demal mu jaay la paracétamol, wala mu ne la jaay ma ñokket, wala mu ne la jaay ma beneen lii bi, maanaam téramycine. Ñaata paa ngay gis ci koñ bi ñuy romb yor seeni benn saak def ci seeni garab di def marchand ambulant, maanaam ay médicaments.
Pëndaxe.
Maanaam ñun lay jaral quoi, ñun lay jaral ndax bëgg nañ réew mi baax. Mais nguur yi fi nekk dafa am loo xam ne moom lañ leen tabbee pour ñu def ko encore une fois. Amet santé ci réew mi dañ ko fi foowee. Fii ngay gis sëriñ boo xam ne bu tëddee du yeewu, ñeme Yàlla mënta weesu ay télé dem di ko jox ay télé ñu fay def ay émission. Te li ñuy maanaam produit yi ñuy dajale amul leen lu ko lii. Boo ma balaa may dee nga ne saa su ne nga dégg fi nit dee na, ñu ne la lan, ñu ne ah moom kat garabu wolof yi la tooboon la doon naan. Mais garabu wolof yi ngay naan, kooku xam na lan ak lan ak lan la dajale ba garab boobu am.
Wala.
Lan mooy certifié que ne encore une fois bu dajalee loolu nit mën na see wër. Mais te beneen mooy man moom ma jàpp ne ji nga Fu réew mi yàqoo, TikTok nga ko yàq.
Wuy sa waa ji ñongaan. Jërëjëf, jërëjëf daal, boo paree nga wax ñu foofu fan la ah.
Dama
Sant nañ la bu baax a baax. Jërëjëf ñongaan.
Ji nga réew daal, bu ñu ko bëggee defar, foog état bi fort. Foog état bi fort.
Jërëjëf.
Ji nga ni président de la république defee si li nga xam ne moo di conseil des ministres, wax si nawetaan, wax prix yi ñuy jaay. Mais noonu la ñu ministre bi yor wàllum santé war nañoo mën a dimbali. Réew mi ngay gis ko jug jaay dëgër këcc wala ngóor a keng, faju nga ca doon wër, waaye boo ca xefulee fa nga yàqulee abadan. Parce que ñun tollu nañ si réew moo xam ne foog nañ àdduna lépp si benn moo lay ñëwaat sexe. Mun looloo ñu sonal. Forme sexe a tax, diwu bi sexe a tax, suppositoire bulet bu ñu dem bay lekk bulet, bulet kay si gémmiñ nañ ko xamee, bulet bu demee bay dugg feneen musiba am na si réew mi. Kenn ñemewul wax, kenn ñemewul wax, kenn du wax, waaye enough. Yàlla xam doy na.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Xam naa boo paree fii ci appel ba nga jëm, waaye man de dama
Ah, fàtte ne dëj bi tey la aussi.
Jërëjëf.
Kay fi ñu toll ñoo ngi may woo boobu ak tey.
Jërëjëf.
Xam naa ne danga may yeewi sax ma dem.
Sama mbokku laayeen yi may seetaan yëpp te kenn invité wu ma ci appel, mere naa leen.